Ñoom saxaaba yi mosuñoo am benn problème bu wàcc seen biir wala benn mbir bu mos wàcc seen biir loolu dañ koo diisoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag ñun ñi nga xam ne yonent bi lay roy, ñun ñi nga xam ni diine lañ bëgg te ci lañ nekk, lépp loo xam ni itam wàcc na ci penc mii di Sénégal te du noona, den ko danoose, den wax ni lii kat du nii, bu dee noona ñu ni waaw kay nii la. Fi mu toll nii nag dafa mel ni tappale di bëgg a bari, caaxaan day bëgg a bari, lu dul dëgg day bëgg a yaatu, tey kenn waxut. Mbokk yi, xam ngeen ne boo xoolee Sénégal tey, waxuma la dara, waaye ñii nga xam ne tey ñooy état, nii ñuy manipuler askan wi rek ak ñàkkal fula askan wi la ak ñàkk fayda askan wi.
Baol Média FM.
Sëñ Fallou, ñii dañuy ñàkkal fayda askan wi di leen manipuler nu mu leen neexee. Sëñ Fallou, lii ma lay wax na nga ko bàyyi xel, su fekkee askan waa ngi may dégg, population Sénégal ñëpp ñu ngi may dégg, nañu xam ne réew mi, xam ngeen ni diggante 2 at ci ren réew mi benn procès rek ci la nekk wala ñaari procès, passé wuñ ko jëm kaw, passé wuñ ko jëm suuf. Est-ce que am réew loolu mën na koo doxal? Am réew moo xam ne 2 at yi lëm yoo xam ne politique ba lépp ma ngi jëm ci benn procès, benn procès. Moomu réew fan lay jëm? Moomu réew fan lañ ci amee leen yaakaar? Moomu réew fan la askan wi amee lañ bëgg? Moomu réew fan la, fan la, fan la? Sëñ Fallou, lañu waxante dëgg te bañ a jaayante. Réew mi nag la suñ mbokk ma Cheikh Ahmed Sidy Lamine Niass saxoon, loolu rek la ñuy wax. Bu dee ku wax dëgg ñu tëj la, ñun pare nan. Yóbbu leen chambre bu leen neex, yóbbu leen kaso bu leen neex, du tee ci dëgg la ñuy dund, ci dëgg la ñuy dee, incha allahu rabbi. Te nag lii ñuy wax, maa ngi barkee loola Seexul Xadiim waxoon, lam arju sadiqan wala axaf adowa, bëgguma ci xarit bu ma gërëm, ragaluma ci noon bu ma ŋàññi, mais dëgg rek a tax may wax, te Yàlla rek a tax may wax, ci Seexul Xadiim dong laa ci doy, loolu du kaneen. Mbokk yi, réew mii nañ ko waxtaane, manipulation yi bari na. Am réew mënuñu bis bu Yàlla sàkk booy déglu journaux ya, xibaar ya, lépp looy déglu benn dossier rek ngay déglu ci 2 at, 2 at yi lëm yoo xam yéen kon lu ngeen liggéey. Am réew dañoo war a tal liggéey te bàyyi wax. Am réew dañoo war a tal jëf te bàyyi caaxaan. Am réew wërte am koo xam ne dañ naan kii lañuy noonu, kii lañuy àndal. Déedéet, ñun ñëpp benn noonu la war a am, muy Iblis. Wër ñu amaat beneen noonu. Léegi nag bëgg-bëgg yi mënuñoo fexe ba mbokk mënte ne sunu borom a ko wax, dama leen a bind ci ngeen di wuute ay xalaat, mënta ñàkk. Léegi nag bu fekkee réew mi képp koo xam ne àndoo ak état ci xalaat, àndoo ak état ci bëgg-bëgg, état li leen muus wala état téye wala état leen nangam wala mu tëj la wala mu yàqulu sa kër wala mu toj sa oto wala mu nangam la nangam, su boobaa nañu xoolaat ba xam ban Sénégal la nekk wala Sénégal bi nga xam ne fi la ma ngi tëdd foofu la. Man day damay toog ba yàgg toujours may xalaat ni ndax Sénégal bi nekk fi la Seexul Xadiim tëdd, ndax Sénégal bi nekk ci la maam Alxaaji Maalik tëdd, ndax Sénégal bi nekk ci la maam Ibrahima Niass tëdd. Toujours damay toog di xalaat loolu. Ak itam suñu maam yooyu nga xam ne sax donte nekk luñ fa diine waaye doon fi nekkal seen réew ak seen deret ak seen askan, ku ci mel ni Lat Joor, ku ci mel ni Alburi, ku ci mel ni Samba Lawbe, ku ci mel ni Maba Jaxu Ba, ku ci mel ni, ku ci mel ni, ku ci mel ni, muy ñu bari ñoo xam kenn ku ci ne ci ñoom da nga doon xeexal sa réew, da nga doon défendre sa réew ba Yàlla dogal lam dogal ci yow. Léegi nag su fekkee ñun dañoo nar a mujj puso bi mu réer jëratu ko, te looloo ñu bëgg a dal nag. Am réew su fekkee ka jiite réew ma moo ña mu àndal ñooy buur, ñooy bunni, lu leen neex def, ku leen neex tëj, duñ déglu askan wi ci lu ñu bëgg, xanaa day déglu askan wi ci li leen neex. Mooma réew mat naa tiit, mbokk yi, mooma réew mat naa tiit, mbokk yi. Ki may déglu ànd ak état ak ki may déglu ànd ak opposition, ñoom ñëpp li may wax nañ ci bàyyi xel. Yow mi ànd ak état, lii ma lay wax bu dul dëgg ne du dëgg. Xam ngeen ni population bii tey bu Sénégal bii li ñuy dund musu koo dund ci àddina, lii ñu daj musu koo daj ci àddina, te kenn teguñu ko dul état. Am réew nag su fekkee tey ay millions yu lay jox wala ay oto yu lay jox wala nangam yu lay jox, tax na boo nekkee ci télévision yi, nekk ci plateau yi, dootoo ko tey, lu la neex wax, lu la neex jëf. Mooma réew, mbokk yi, ku fa nekk war ngaa tiit. Mbokk yi, nit ki buy wax na xool ni am na ñaari malaayka yu nekk sa ñaari mbagg yi.
Te ñaari malaayka yooyu lépp lu jóge ci yow den ko wax. Mbokk yi, alal ju la neex lekkal. Mbokk yi, avion bu la neex duggal. Mbokk yi, fu la neex demal. Kër gu la neex jëndal. Oto bu la neex jëndal. Mbokk yi, lekk gu la neex lekkal. Maam saal bu gën a las, wala hôtel bu gën a neex demal. Waaye yàgg bi yàgg bi yàgg di nga dee. Ak koo mën a doon. Defal nag loo neex. Ku mu neex defal loo neex. Waaye billaahi wallaahi tallaahi amul kenn koo xam ni sa ruu giir taqali ko ak sa yàpp yaram bi ñu tàbbale suuf. Amul. Ku ko dul xalaat nag defal loo neex. Jëlal nit ñi di leen tëj. Jëlal nit ñi di wàññi seen doole. Jëlal ndaw ñi di leen tëj. Jëlal ñi nga xam ne ay père de famille lan defuñu lu dul wax benn audio wala ñu wax benn bind benn message wala nangam nangam nga jàpp leen tëj leen ci kaso, yaakaar looloo di ngóor, looloo di nangam ak nangam. Comme neex defal. Kaso Sénégal yi bari waa ñoo xam ne tey boo laajee ñi leen fi dugal da ngay tudd Yàlla. Fan yëpp maa ngi ci def ay gëstu ñoo xam ne li ñu wax Sëñ Fall du dara, du dara. Mais xam nga lu tax ànduñu ak état? Te réew moo dem, li ma bëgg wax mooy gox boo dem Sénégal, région boo dem, département boo dem, foo dem am nañu fa nekkal état te duñ dox ci dëgg. Donte am na ñu leen fa nekkal xëy na ñuy dox ci dëgg, waaye am na ñu leen fa nekkal ñu dul dox ci dëgg. Ndax ñëpp mën ñoo bañ a dox ci dëgg. Ndax am na nit ñoo xam ne ak lu àddina mën a jaxasoo jaxasoo ci dëgg rek la ñuy dox. Léegi nag bu fekkee yow mi du dox ci dëgg, doo bëgg lu dul ku wax sa leader li ko neex, doo bëgg lu dul ku wax sa leader li koy jëmale kanam, doo bëgg lu dul ku wax sa leader nangam ak nangam ak nangam. Ku mel noonu mbokk yi kooku mëtt bàyyi ci réew, mëtt bàyyi ci dëkk, te loolu bari ci réew mi. Réew mii di Sénégal fii ñu toll nii, ndaw lu bëgg a tekki, bëgg a tedd te bëggoo liggéey, nanguwoo liggéey, Sëñ Fall ay tappal rek ngay dox. Ndaw lu bëgg a tekki te nanguwoo liggéey, Sëñ Fall ay tappale dong ci ngay nekk. Boo gisee ndaw ñu baree baree bari boo tuddoon tey président ñu dal sa kaw, lu ko waral? Nanguwu ñoo liggéey, ñu jël leen taf leen ci wet président, di jël sunu xaalis di leen fay. Ku laal président ñu dal sa kaw, ku laal président ñu nangam la. Moo na noonu la amee ay ndaw yoo xam ni itam day noonu lañ tafoo ci wetu président, ñoo xam ne tey day saaga askan wi te kenn du leen laal, di xas askan wi kenn du leen laal, di génn ay jaasi, di génn ay paax, di nangam ak nangam te kenn du wax. Gis nañ fii benn waay bu taxaw ni nañ dem taali kër diw, ba tey jii ma ngi dox ay soxlaam, kenn arrêté wu ko, kenn laaju ko, kenn néew ko lu tax lii,
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol tableau caabi.
amul kenn ku ko wax lu tax lii, amul laa wax. Te moo génn wax ni nan taali kër diw. Sëñ Fall loolu mën naa taalum réew, kenn waxut. Te tey am na parti boo xam te bokkan boo waxee loolu ñu daal di ko tëj. Sëñ Fall kon ban réew lañ nekk? Réew moo xam ni nañu ko wax te dund dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Réew mi yaakaaraan ñëpp ay kumba am ndey lañ war na doon, ñëpp ay kumba am ndey lañ war na doon. Su fekkee ne réew maa ngi dox ci dëgg laa wax. Mais am réew mënoo koo jël ni ku ànd ak man far làqu nga ngi ni, ku àndut ak man ñu jëf leen teeg yow. Def leen lu leen neex. Billaahi waat naa ko ci Yàlla ni yàggatul. Lu waaye def ci yéen rek na ko xam, yàggatul la Sëñ Fallou. Te itam bis dana ñëw fii yéen ñooñu toog di def li leen neex, nañ lay woowe président, nañ lay woowe procureur, nañ lay woowe ministre, nan lay woowe député, nan lay woowe, nan lay woowe, nan lay woowe ak koo mën a doon laa la wax. Nekkal ministre de conseil, nekkal ministre de nangam, nekkal ministre de loolu mën a doon, nekkal procureur boo xam ne état moo lay digal ngay def, kum la tëjloo nga tëj, kum la jàppaloo nga jàppaloo, nekkal police, nekkal gendarme, nekkal ku la neex. Boo doxul ci dëgg, wallahi bis dana ñëw sunu borom dee la ko laaj. Te bu la ko Yàlla laaj, amul kenn kuy taxaw sa wet naa la lu may tontu. Yaa suñu borom képp yéene taxaw, yaa suñu borom dong yéene wéet. Yàlla li ne dossier sangam ba nga koy def lii, xanaa xalaatoo woon ne bis bii dana am. Dossier sangam ba nga koy wax lii, ba nga koy def lii, xanaa xalaatoo woon ne bis bii dana ñëw. Mbokk yi, képp ku war a signé ab dossier, wala képp koo xam ne war ngaa jàllale nit ñu tëj ko, wala képp koo xam ne war ngaa fexe ba tëj nit, bala nga koo tëj na nga xalaat juróom-ñaari xalaat teg sa kanam. Xalaat ni lii may signé ëllëg naa ko signé kanam sunu borom, kii ma tuumaal ëllëg naa layoog lii sama borom, kii nga xam ne.
Li tax ñu tëj ko, man mii maa tax ñu tëj ko, ëllëg naa ko lay ak sama borom. Kenn ku ci ne ci ñun na xalaat loola. Mbokk yi, wa kullu shay'in fa'alu fi subur. Allahu akbar. Wa kullu saxiirin wa kabirin mustatar. Mbokk yi, sunu borom nee na amul lu ngeen di def ci àddina kara ba ngeen juddee seen yaay ba kara ngeen di wàcc liggéey, amul lu ngeen di def lu dul def naa ko ci dossier Sëñ Fallou. Sëñ Fallou, amul lenn loo xam ni romb na suñu borom. Moom lu waaye mos a def kara ba nga juddoo ci sa yaay ba kara ba ngay wàcc liggéey, sunu borom ne def naa ko ci dossier. Kullu sayin faalu fi subur. Waaw, kullu sayin faalu fi subur. Def leen lu leen neex nag, yéen a xam. Tëj leen, xool leen procès ku leen neex ngeen génne wax ca li leen neex, tëj leen ku leen neex, jàpp leen ku leen neex, rey leen ku leen neex, rënd leen ku leen neex, xas leen ku leen neex, jàllar bi leen ku leen neex, sànni leen ku leen neex, fu leen neex def leen. Waaye nag bisa gi ñëw, kenn ku ci nekk président de la république ëllëg dana wéetal sunu borom, xam ne Yàlla dong la wéetal, ku dul moom, ku dul Yàlla mën koo jéggal ca loola. Te bu boobaa sunu borom day seetaan de, ndax ak jaam ñi la, jaam ñi rek la ko mën a fay. Te xam nga ni foofa kenn du fa fay nit, ndax kenn koy da nga soxlaa sa bopp loo fayoo. Sëñ Fallou, kon nag lu waay def seet ko, xalaat ko, xalaataat ko. Lu waay di wax seet ko, xalaataat ko, xalaataat ko. Bu la nit tax nga jëf, bu nit tax nga wax, ndax li ngay jëf ak li ngay wax ay malaayka koy bind. Maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul genn kaddu, genn kaddu yow Sëñ Fallou, kaddu gi gën a suufe ci àddina, kaddu gi gën a jóg ci àddina, kaddu gi gën a gàtt ci àddina, lu mu gàtt gàtt, sunu borom nee na teewul man Yàlla, man Yàlla bind naa loolu ngir kooka man koo. Am na ñaari malaayka yoo xam ne bind nañ ko. Maa yalfis min qawli illa ladayhi raqibun atid. Malaaka mi ne ci loxo ndijoor ak malaaka mi ne ci loxo càmmoñ, lépp lu waay jëf, lu waay jëf, bu dee lu baax bind na ko, su dee lu bon bind nañ ko. Léegi nag loolu muy Oustaz Mbaye Ndiaye na toog xalaat lu muy def rek, bala koo def na toog xalaat ñaari malaayka yi nekk fii. Waaye Sëñ Fall, yooyu itam loo def toogal xalaat ñaari malaayka yii gàll sa mbagg yi te duñ teqalu ko yow benn yoon. Sëñ Fall, duñ teqalu ko yow benn yoon muy malaaka yooyu. Waaye itam noonu nga ko war a xalaat Sëñ Fall, noonu la ko président de la république war a xalaat, xam ne am na ñaari mbagg yu nekk ci mbaggum ndijooram ak mbaggum càmmoñ, ñaari malaayka yoo xam ne lu président def rek bind nañ ko, muy lu baax muy lu bon. Ministre yi ko dar, kenn ku ci nekk am na ñaari malaayka yu nekk sa mbagg mi. Procureur ak ñi mu àndal ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga ñaari malaayka yu nekk sa mbagg mi. Loo jëf ci lu baax ñu bind, loo jëf ci lu bon ñu bind. Bu ëllëgee amul weddi. Xam nga fii tey lu nit garaawale gu nit mën a dugg, da nga jël avocat rek ñuy wax ba tëj la wala ñuy wax ba génne la rek. Ak garaawale gu lu mën a garaaw garaaw Sëñ Fallu moom benn, il faut nga jël avocat. Avocat yooyu xam nga ne avocat kenn dafa ma tax, waaye avocat ci misaal mooy koo xam ne ndax da ngay wax li nga wax fekke woo ko, li ngay seede fekke woo ko, xam nga li ngay seede fekke woo ko, kon li nga wax daanaka du dëgg. Waaye nag da ngay am kàddu gu éloquent. Kàddu gu éloquent mooy kàddu gu mën a wax ba pare nga nekk ku mën a communiquer. Xam nga li ma wax dañ la koy jàngal, sa kàddu day éloquent ba pare nga mën a communiquer. Bu ko defee moom avocat boobu loo mën a def ak toox doona goo mën a def daa la mën a layil fii ci àddina, di lay di lay ban tëj la wala muy lay di lay ban bàyyi la rek. Sëñ Fallou, fee nag daa amul avocat booy jël, amul benn avocat booy woo naa kaay layil ma, sa digg ak sa borom la. Kon lu waay di signé, signé dafa garaaw de. Lu waay di signé laa wax, dossier buñ la mën a jox ni nga signéel yaa tee mu jàll, bala nga koo signé na nga toog xalaat, vérifié, xalaat sa diggante sa borom. Bala ngaa jël sa big bii di signé na nga toog xalaat, settantal bu baax sa digg ak sa borom. Yow dong sa bureau nga xalaat bu baax ni am na ñaari malaayka yu nekk fii. Mbokk yi, kuy xalaat loolu du luñ la jox nga signé. Kuy xalaat loolu du garaawaale gun la bëgg a dugal nga ànd ca. Kuy xalaat yooyu bu la doon tegal ay kër nga lànk, bu leen doon tegal ay million nga bañ, bu leen doon tegal nangama nangam nga bañ. Ngir lan? Ngir daa am looy xaar ëllëg te bëgg caa jot, muy ngërëma sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nag ku dul xalaat bis boobu loo neex defal, ku dul xalaat defal lu la neex, waaye bis ay ñëw nga dee force te kenn du ko lijjanti. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate waxam na ko, Sëriñ Bay Jaxate noona ab sang day muñ tey jéggal ñépp ci moy te du moy moom. Ab sang Day muñ tey jéggal ñépp ci mooy te du mooy. Sëñ Fall, kooko def sang, kooku mooy njiit, kooko mat kilifa. Bu ne ab sang mooy kilifa rek ak koo mën a yilif, moo xam muy président ba, moo xam muy imam ba, moo xam muy xalifa ba, moo xam muy nangam nangam, képp ko ni yow mi yaa jiite nangam ak koo maa doon, da ngaa war a mën a muñ. Sëñ Bay Jaxate ni ab sang day muñ tey jéggal ñépp ci mooy te du mooy, tey doylu doylu gu wér walis ku nekk yëfam. Sëñ Fallou, ab sang day muñ tey jéggal ñépp te du mooy, tey jéggal ñépp ci mooy te du mooy, waaye nag tey doylu doylu gu wér walis ku nekk yëfam. Walis ku nekk yëfam, sëñ Fallou, xam nga mooy lan? Mooy bàyyi ku ne ak yëfam. Da ngay doylu li nga am, li nga am yow sang bi, yow mi kilifa gi, li nga am da nga koy doyloo, waaye lu keneen am bàyyi koog moom. Allahu akbar, kenn sëñ Bay Jaxate. Mu ne kaay nag ma wax la, sëriñ Bay Jaxate nee na boroomi yëf yoo fi gis day mujj ñàkk yëfam. Allahu akbar. Boroomi nit ñoo fi gis day mujj ñàkk nitam. Ay waay sëñ Fallou, sëñ Fallou, boroomi yëf yoo fi gis lu yëf ya bari bari, sëñ Fallou, amal àddina li ci biir, billahi yàgg bi yàgg da nga ñàkk sa yëf. Moo sëñ Bay Jaxate ni boroomi yëf yoo fi gis day mujj ñàkk yëfam. Mais loolu ñan ko xalaat? Ñii jiite réew mi, ñii ànd ak ñoom ci tappale yeeg wuru jeeg naxaate yi, nañu xalaat ni boroomi yëf yoo fi gis day mujj ñàkk yëfam. Waaye nag bu sëñ Bay Jaxate yam foofu dong day doy sëkk, waaye mu ni boroomu nit ñoo fi gis day mujj ñàkk nitam. Sëñ Fall, képp kon mbooloo ma naa biraawo bira nu mu wëy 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 wëy, ëllëg dañu la biraawo biraawo. At mala mbooloo may fal, xam nga lu doon wax? Wëy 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 wëy. Waaye at man lay foole, xam nga la foo jaa ñuy biraawo biraawo biraawo. Sëñ Fall, moo tax bul doyloo kenn, doyloo sa borom. Bul ànd ak kenn, àndal ak Yàlla. Ndax boo ànd ak Yàlla, bu la ñëpp bàyyee tam ànd ak Yàlla. Boo àndee nit ñi, boo àndee nit ñi nag, bu la ñëpp bàyyoon nga daal di torox wala nga daal di jaaxle. Waaye boo àndee ak Yàlla, bu nit ñi àndee ak yow, ànd nga ak Yàlla. Boo àndee ak Yàlla, bu nit ñi bàyyee yow ànd nga ak Yàlla. Moo tax kuy ànd, àndal ak Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla rek ma ta àndal. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni boroomu nit ñoo fi gis day mujj ñàkk nitam. Li ma la xamoo ko, sëñ Fallou, fii ñaata nga fi gisan ci ay nit yoo xam ne dina toppat ci mbooloo, kenn xamu ko. Ñu naa cey diw, cey diw, diw li ko topp, diw li ko dar, mooy borom mbooloo yi, mooy borom nangam ak nangam. Wallahi kara ba leen Yàlla di xañ seen mbooloo ma, da leen di jaaxal sax ñoom. Dañuy xëy xëy rek mbooloo mépp Yàlla tourné seen xol wëlbati ko jëm ko ci kaneen, kenn du ci mën dara. Loolu ba àddina sosoo ba léegi loolu day am, kenn mënu ci dara. Moo tax kon bu la Yàlla jox mbooloo mi, amalum xel, yeewul, nekkal intellectuel, xamal ni lii du dara. Lu la Yàlla jox la rek ci àddina, di la ko nattoo, di la xool ba xam nooy doxale. Ku fi am nguur, Souleymane la ëppoon nguur. Sëñ Fallou, Souleymane fa mu toog laa toog di yebal ngelaw la ñuy dem di ko doxal ay soxla. Fi mu toog laa toog di yebal picc yi ñuy dem. Fi mu toog laa toog di yebal jinne yi ñuy dem. Te moo ne kare bi ko Yàlla rey moom Souleymane, moom yonente yaa Souleymane bi ko Yàlla rey, ah Yàlla rey na ko lu yàgg, jinne yi yaakaar ni Souleymane déegul, ndax ragal ko ragal rek. Déggoo ma de, sëñ Fallou, ma ne Souleymane sunu borom rey na ko lu yàgg, jinne yi yaakaar ni sax Souleymane deewut, ndax lan? Ragal ko musa ragal. Ku mu ci musa woo da ngay pat pati tiit daw ci lim la yónni. Ngelaaw yi, lépp luy naaw ci kaw suuf, lépp lu Yàlla bind muy naaw, Souleymane Yàlla koo tàggatalan. Fu mu la yónni nga dem jëli fa. Yàlla tàggatal ko ngelaw la, buy dem ci ngelaw lay war, fu ko neex def ci àddina bi, ci xefinu bët, xefinu bët laa wax, mu mën ci war àddina bi. Googu nguur kan moo ko musa am, sëñ Fallou? Amut. Nguur gu mel noonu kan moo ko musa am moom yonent Yàlla Souleymane doomi Daawda? Waaye kara bi ko Yàlla reyee, mu tëdd ca ngàngu naayam ga, Yàlla rey ko, malaaka jinne yi yaakaar Souleymane deewut, ndax yaakaar na ni sax kii du kuy dee, ndax martaba bi mu am ak dara ji ko Yàlla wax. Sunu borom ni rey naa ko de, dee na bu yàgg. Moo tax Alxuraan bi mu ko nettali dani kenn waxu leen deem nga loolu ak max. Xam nga lu tax, sëñ Fall, yoo xam ne Souleymane wàcc na liggéey, gàngu naay gi mu toogan la max gi jàpp di ko lekk. Xam nga noonu max di def ak dénk, di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk ba yàgg raak ngangu naay gi daal di daanu. Souleymane ni soloñ ci suuf, ñu ñëw laal ko, fekk ndekete dee na bu yàgg. Xam nga la ñoom ne yaakaar na ni sax kii du kuy dee, ñoom jinne yi. Moo tax boo déggee ñu naan jinne xam na xay ba, sunu borom a ko weddi ci Alxuraan, nee na bu fekkee dañ ko xam kay ñu xamanteeg Souleymane nga. Yooyu nag yeneen détail la yoo xam ne mas gën a xuus.
Fallou, kon nit ki bu la nguur tax, xam nga ndeysaan sunu maam Abdoulaye Wade waxal na ko noonu, am na ñoo xam boo leen joxee nguur dañuy dof ndax xamuñu ko mun, waaye am na ñoo xam ne itam boo leen joxee xaalis dañuy dof. Dégg nga, loolu lu wér la. Fu doon na ñoo xam bu yoree xaalis dof, dañuy dof spécial ndax xamuñu xaalis, dañuy dof dof, dootuñ julli, dootu fu ñu toll ñuy compter. Bu ñu julli sax seen julli gi day yàqu ndax fu ñu toll ñuy xalaat. Boo gisee alal ju bari boo wax loola ko waral. Fu ñu toll sa alal bu bari dëgg dëgg teewlu ci julli sax dootu ko man. Sa alal bu bari dëgg dëgg teewlu ci jaamu Yàlla dootu la yomb. Sa alal bu bari dëgg dëgg nangam ak nangam dootu yomb. Moo tax Souleymane bi ko Yàlla rayee, moom yonent Yàlla Souleymane, jinne yi yéex a xam ak faatoom. Waaye itam sëñ Fallu, kon ku Yàlla jox nguur, ku Yàlla jox nguur, xoola yonent Yàlla Souleymane moom. Ku Yàlla jox nguur rek, xoola yonent Yàlla Souleymane moom. Kon sëñ Fallu, li sëñ Bay Jaxate wax ni boroomu nit ñoo fi gis day mujj ñàkk nitam, billaahi lu wér a ngoog. Bu la aw nit jaay de ne sa ginnaaw naa la yow, ñooñu duñu dara, ñooñu naa la yow du, billaahi wallaahi taala yi ñi ci yëpp ay naa féq leen. Te sëñ Bay Jaxate leer na lool sax, ñëpp ci naa la yow billaahi wallaahi taala yi gëmuñu li ñuy wax. Sëñ Fall, li ma la wax nii, xoolal tey gouvernement bi fi nekk tey. Tey boo sëpp woon ñi ànd ak suñu maam Laay Wade, gouvernement bi tas. Gouvernement bi fi nekk tey, boo sëpp woon ñi ànd ak Laay Wade, gouvernement bi tas. Ñooñu bi ànd ak Laay Wade lan la doon wax bi ñu doog a gañe Laay Wade ci réew mii? Lañ leen doon wax ñoom? Kenn ku ci nekk ba nga bi ñu la yóbbuwaatee waar, da ngaa tudd Yàlla sa wax da nga waxan démb bi nga jógee ci état, ci gouvernement Laay Wade, dem ci gouvernement bii fi nekk tey, ba nga waxee la nga waxan, ñëpp dañoo dar seen gémmañ. Waa kon nag yow mi jiite yaa amum xel, yaay xam ne ñii kat gëmuñu dara, seen bopp leen ñor. Yow mi jiite yaay xam ne ñii gëmuñu dara, seen bopp leen ñor. Ndax bi may doog a toog, ñoom ñëpp kenn ku ci da nga noon Laay Wade lay ànd ba faw, doot ma teqale ko Laay Wade. Gis naa fi benn waay boo xam ne moo waree Laay Wade, kon man duma gor. Ma ne ko xanaa kon jamono yow doo gor, yaa ko waxan fii de, ñëpp a ngi koy xam. Benn communicateur boo xam foofu loolu ni bu ma layee waay Wade Laay Wade, ñëpp di ko wax télé, ñëpp ni bu ma waree Laay Wade xanaa man duma gor. Te bari na ci ñu mel ñoom ñu ko wax tey jii, ñooñee tey ñoo fa ni ñukk sunu maam Laay Wade ànd ak état bi. Te ñooñu tey boo leen génnoon ci état bi, mën naa état bi tas. Ñu bari lan, du kenn du ñaar. Te kenn ku ci nekk buñ la andiloon sa vidéo tey nga ni déet. Sëñ Fall, loolu mooy lan? Sëñ Fall, ana njulit? Sëñ Fall, ana gor? Sëñ Fall, innal munafiqina fi darakil asfal min naar. Allahu akbar. Sunu borom nee naafiq yi, ñi di wax dëgg, fenkat yi, narkat bi, wurujkat yi, ñi nga xam ne lu ñu la wax sooba ngoon jërul gëm, jërul dóor sa doom, Yàlla nee na ëllëg xuru sawara gën a xóot ci lañuy dugg, mooy al munafiqoon. Xuru sawara wa gën a xóot la, te sawara wax naa ay daraka la, ay daraja la. Wula gën a suufe rek ay daraja la, wula gën a suufe rek woo la gën a, moo la gën a tàng. Sëñ Fallu, moo tax Sëriñ Bay Jaxate ni loo saytu dem ba ko, mbaa sax loola dem bala yow. Déggoo ma de sëñ Fallu, maam sëñ Bay Jaxate ne àdduna ji loo fi saytu, loo fi am banaa man li ma am. Sëñ Bay Jaxate ne loo saytu mooy loo am rek, loo saytu mooy loo am ba téye ko ba ne katiw ba ni lii moom maa ko moom. Sëñ Bay Jaxate ne loola li nga dem ba ko, wala moom mu dem bala. Allahu akbar. Sëñ Fallu, loo saytu, loo saytu dem ba ko, mbaa sax loola dem bala yow. Maanaam loo téye ba ni lii maa ko moom ci àddina ak lu mën a doon, takkal soxna su rafet balaa sama soxna see fi dàq nangam ak nangam di ko tiitaru ci nit ñi, wala nga am oto boo xam ne nga naa maa ko njëkk a war ci Sénégal, wala nga am kër goo xam ne nga naa R+4 ak R+5 R+9 ak loolu neex yaa xam, wala nga naa nangam ak nangam, wala ngay sol ay jasneer yoo xam foo toll doo boo sumi sol ba ñu lay solal ak nangam nangam. Wallahi asim bis dana ñëw, Sëriñ Bay Jaxate nee la da nga dem bàyyi fa jasneere, da nga dem bàyyi fa oto ya, da nga dem bàyyi fa kër ya, da nga dem bàyyi fa soxna ya, wala soxna ya dem bàyyi la, wala oto ya dem bàyyi la, wala jasneer dem bàyyi la, wala kër ya dem bàyyi la. Loolu mat naa bàyyi xel sëñ Fallou. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Sëñ Bay Jaxate nee na loo saytu dem ba ko, mbaa sax loola dem bala yow. Lépp loo am ba daal lii laa am bari ko tiitaroo naa man lii maa ko moom, sama nangam di sama nangam di, wallaay moomoo loola, moomoo ko de, moomoo ko.
Ay jëfam rek la moom, ay jëfam. Li ngay jëf loola dong nga moom, muy lu baax muy lu bon, loolu moom yaa ko moom, ndax loolu Yàlla la koy fay. Waaye leneen looli loolu laa am, looy tiitaroo muy ak col gooy tiitaroo naa moom lay sol, wala muy ay oto yooyu tiitaroo naa moom laa yor ak moom laay dawal, wala muy ay kër yooyu tiitaroo naa moom laa am, wala ay magasin ak alal ju bari nga naa lii maa ko moom ak sama moomeel ak sama nangam, di tiitaru yaakaar yaa mu ni. Sëriñ Bay Jaxate ne loola da nga dem bàyyi ko fi, force la, da ngay dem bàyyi ko fi moom, da ngay dee bàyyi ko fi moom, wala loola dem bàyyi la fa yàgg. Kon force ngeen teqale ko, amul lu nit di àndal ci àddina te lu teqale ko lu jëfam. Sëriñ Tuubaa waxal na ko mag ñi ndeysaan, ku ñuy wax gëlësee la koo xam ca Jolof, waaw, ni ko nit juróom la: alalam, yaramam, ay yaxam ak ruuxam, jëfam. Jëfam mu ne alal ji boo faata sunu borom ni joxal leen ko ay ndonoom, ni leen jël leen, yéen a ko waaye bu leen ko ci neexal. Dégg nga ko de, alal ji ne booy faatu rek Yàlla jox ko ndono yi, moo ñu la war a doon, doom yeeg soxna yeeg yooyu. Li leen alal yi seen baay diw mi jël leen, moo leen juróon, lii mu doon naa di ko tiitaroo naa sama alala, jël leen, yéen a ko moom, bu leen ko ci neexal. Noonu la Sëñ Tuubaa waxee woon. Ku ñuy wax galasee la koo xam ca Jolof, waaw, ca Jolof. Nee na yaramam Yàlla jox ko suuf si, yax yi Yàlla jox ko suuf si, yaram yi Yàlla jox ko sax yi, ni ko lekk leen te bu leen ko ci gërëm. Déggoo ma de sëñ Fallou, maa alal ji sëñ Tuubaa ne Yàlla koy jox ndono yi, ni yéen donnu leen ko te bu leen ko gërëm, maa leen ko jox. Nee daal di jël yàpp yaram bi jox ko sax yi, ni ko lekk leen te bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox, muy sa yàpp yaram. Nee daal di jël yax yi jox ko suuf muy dunde, mu des lan ak ruuxam ak jëfam. Ne yooyu nag moom roogi suñu borom jël ko yéegal ko fa mu war a yéeg, bu dee goor a texe wala goor ki. Léegi nag jëf ji nag moo du teqal ko yow faaw. Sëñ Fallou, képp kuy jëf ko noonu ngaa xool juróom yooyu sëñ Tuubaa wax. Nañu xool suñ bopp sëñ Fallou, nañu xool suñ bopp Seex Maodo Fadal, nañu xool lii ñuy dox ak lii ñuy dund. Ak dund dafa gàtt, ak dund dafa gàtt, ak dund dafa gàtt. Mënoo fee waanee ka waanee ka waanee ka kucc kuccee ka carte carte ak téere bu la neex takkal, ndomba gu la neex takkal, saafara soo xam dundal naanal yaa xam. Mënoo fexe fexe ba dund fi téeméer ak nangam. Loolu sax day gudd fan, loolu daa tax nga gudd fan. Yor sàll sax mu sa ko wax saaba yi noonu na leen ki gudd fan mooy ki nga xam ne aw fanam gudd na ba pare jëfam ju baax bari. Waaye nag ki nga xam ni ay jëfam dafa bon, du lu fanam gudd gudd daa gàtt fan. Déggoo ma de, kii jëfam bon sëñ Fallou, lu fanam gudd gudd daa gàtt fan moom. Ki nga xam ne ci lu bon rek lay xëy, ci lay dox, ci lay wax, ci lay loolu nag diw gudd na gudd fan, diw daa gàtt fan. Waaye ki nga xam ne sëñ bi bu xëyee lu baax rek ci la nekk, lu nit ñi yaakaar daa gàtt gàtt fan, na dund fukki at ak nangam, lu mu gàtt gàtt fan yonte ne kookaa gudd fan. Kon gudd fan du at yii ñu ko jàppee, xam nga lu mu sax ci lu baax bàyyi lu bon. Boo nekkee ci lu baax boo teelee dee gudd nga fan, boo nekkee ci lu bon boo amoon téeméer ak nangam da ngaa gàtt fan. Kon nañu xam ni def lu baax a am solo, ku ko deful da nga ko réccu, da nga mat sa baaraam sànni naa su ma xamal ne lii ko du ma ànd ak gaa yële, ak a neexal ma ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan la wax de, waaw. Yaa laytanii lam axis fulaanan xaliila, ak a neexoon du ma xam diw ba koy def xarit, ak a neexoon du ma bokk ci gouvernement sàngam, ak a neexoon du ma bokk ci gouvernement sàngam. Su ma xamal lii la ma gouvernement di yóbba, ma bañ a nekk rek ci gouvernement bi, nekk ci sama bopp, nekk ci li ma Yàlla digal, nekk ci li ma tere, ba kër Yàlla di ma jël. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate nee na loo saytu dem ba ko mbaa sax loola dem bala yow. Daal di nag sa jëf ji nag moom li gën a doy waar mooy sa jëf ji moom du la ba, mooy du la ba doo ko ba, noonu la ko waxee. Moo tax muy sa jëf ji nag du la ba ngay dem te doo ko ba dem. Sëñ Fall loolu doy waar, maam lépp loo moom nee na loo dana la ba nga dem wala yow nga ba ko mu dem, waaye nee sa jëf ji nag moom du la ba nga dem te yow doo ko ba dem. Moo tax muy sa jëf ji nag du la ba nga dem te doo ko ba dem. Jëf ji moom li mu bëgg a wax mooy foo jëm na ko yóbbaale. Sëñ Fallou kon Yàlla nañ jëf lu baax. Xam naa ne kon nag nuy maytu soo sëñ Fallou ubbi wàll na ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek, képp ku bëgg a ànd ak ñun ci émission bi, seen émission Xew-xew Jamono ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta atal yaqin. Moytu soo suñ falta ubbiwaal na ligne bi.
خواري غش ولي شهر بأني تبت من خواري. سر ذا قفول لرب لا شريك له، سر ذا قفول لرب.
Salaamaaleykum. Waaw, ku baax, ñu ngi siyaar. Yal Yàlla nangu ko. Yëkkati kàddu gi.
Ah.
Bu yëkkati kàddu gi tuuti.
Waaw, baax, maa ngi yëg, waaw.
Waaw, bisimilah. Xam naa mbokk moomu dafa mel dafa xaw a rëcc. Xam naa su ma nee dikkaat rek ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëñ Fall may so.
لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني، لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني في السر والجهر بالإحسان ذا بشري. فجاءتني يا خليلي بسرور هنا، فجاءتني يا خليلي بسرور هنا، بلا عدا في التراب فأنت فاكدني.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ku baax kooku?
Sidi Alaaji Sow lañ ko wax, Daaru Sow.
Sëñ Alaaji Sow, ñu ngi siyaar. Ana waa Daaru Sow?
Ñu ngi lay siyaare, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, taakàlla.
Sëñ Mbaye Ndiaye.
Ah.
Dëgg rek ay dëgg.
Alhamdulilah.
Lépp lu dul dëgg, mi ngi mel ni jalub suukar bu Yàlla di wàcce taw.
Wallaay ndeysaan.
Wala jalub xorom bu Yàlla wàcce taw, wala jalub suuf bu Yàlla wàcce ngelaw. Day faagaagalu, day naaw.
Wallahi wallahi, ndeysaan, ay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan. Sëñ Alaaji Saw fële ca Touba, fan la wax sax, ñu ngi koy siyaar baax. Sëñ Alaaji Saw Touba, fàtte naa dëkk kii ba de, xam naa rek ñu ngi ko jaajëfal baax. Sëñ Alaaji Saw, wax ju am solo la wax, muy dëgg rek kay dëgg. Waaw, lu dul dëgg moom, voilà, kuli xaalin kamis da xabaa il mansura rek. Waaw, lu dul dëgg moo ngelaw looy jëri ñooyam, ngelaw looy jëri moo lu dul dëgg rek kayam. Lu dul dëgg nag dafay bari, dafay bari, te nit ñi fu mu toll nii seen bopp moo la yitteel, mais sunu borom yitteelu leen, Yàlla ñoru leen. Sëñ bi dañ koy mbubboo rek. Ñu ci bari sëñ Tuubaa fu ndoo dañ ko dóore martu, ñun lépp xam nañ ko. Ñu ko bari dañuy dóore sëñ bi martu. Sëñ Tuubaa du ko ñu dóore martu, du ko ñu mbubboo, da nga koy roy. Sëñ Tuubaa ku ni roy la, waaw, ku ni roy la, waa du ko ñu dóore martu. Waaw, ak koo mën a doon laax nag. Waaw, sëñ Tuubaa ku ñu roy la, di jéem a teg sa tànk fa mu tegoon tànkam. Waaw, loolu la. Sëñ Alaaji Saw, ñu ngi lay siyaar baax a baax, di siyaar mbooleem rek quartier boobu ngay wootee, ma ko fàtte, waaye ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, di siyaar mbooleem kuy bàyyi xel émission bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp ku bëgg a ànd ak ñu ci seen émission Xew-xew Jamono, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta tam yaqin. Sëñ Fallou may na so, incha Allah rabbi.
شيئا من الغرر.
88 de 628 19 05, 88 628 19 05, seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta atal yaqin. Sëñ Fall, su ko defee nañu xam ni àddina dañu koy doxal ci dëgg, société dañu koy doxal ci dëgg, am réew dañu koy doxal ci dëgg. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Dëgg ala kulli xaalin mooy njëkk te mooy mujj. Genn kilifa dama ko mos a wax ni ma ku lay bëgg na la bëgg ci dëgg, ku lay bañ na la bañ ci dëgg. Yàgg na. Gis nga Seex Fadal, tappale yii ne ci askan wi te ñi leen war a jige wax leen dëgg, waxuñu leen ko. Xam nga nit ki bu fekkee tey da ngay défendre nit ci caaxaan, di ko défendre ci tappale, di ko défendre ci nangam ak nangam, te yow nga di sax man nitu diine laa, loolu sax gis naa ko fi man. Gis naa koo xam ne ci misaal moom ku ma naw la, moom mu maam xëy na luy jóge ci état di ñëw ci moom wala nangam ak nangam, tax mu bëgg a jël doole yëpp di ko défendre état. Ma ne ko attention, du noonu. Buñ la joxee ñoo xam, buñ bàyyee ñoo xam, mais bu tax nga défendre li ci lu dëgg. Tey bu fekkee ñoom dañ laa jox, jaajëfal leen, jeex na. Mais nag bu nekk seenu géwél, li may faral di wax, du ma doon géwélu kenn. Su ma doon ab géwél laax nag, du ma doon géwél, su ma doon géwélu kenn ku du géwélu Xaadim Rasuul. Su fekkee du géwél la, du ma doon géwélu kenn ku du géwélu Xaadim Rasuul. Ku la def lu baax nag sañ nga ko sant, sañ nga di diw defal na lu baax naa, waaye pare ja. Mais nag la Sëñ Tuubaa waxoon day daal di ñëw. Boo àndee ñoom seen tedd nga yii nga xam ne da ngay mujj dootoo ko tey, day mujj dootoo ko tey, Sëñ Fallu, day mujj dootoo mën a bañ a ànd ak moom, day mujj da ngay bëgg a maraaloo ak ñoom foo toll, day mujj da ngay bëgg di communiquer ak ñoom, day mujj da ngay bëgg a bokk ak ñoom benn place, day mujj da ngay bëgg a bokk ak ñoom fu ñu fréquenté. Te nitu diine ak nitu àddina waruñoo bokk milieu buy fréquenté, Sëñ Fallu, man maa la ko wax. Waaw, nitu diine ak nitu àddina waruñoo bokk milieu bu ñu fréquenté, ndax bokku ñuy jëm waay, bokku ñuy jëm waay. Sëñ Fallu, kii Yàlla rek ko war a ñor, kii àddina kisee ko ñor. Kooku li nga mar ci moom mooy mu jaaxle ñëw ñaan loola nga ñaanal ko, wala nga gis nekku ci lu dëgg nga woo ko ne ko fii nga def sànq fi kat defal nii kay. Mais bu ngeen commencé fréquenté rek yéen a mujj yam, te loolu lañ fi gis fi mu toll nii. Boo xool léegi doo mën a xool kii ñu xam ni da nga naa kii ci ban famille la bokk, ni kii itam ab politicien la, ban parti la bokk. Nga xam ne mujj ñoom nit yi diine yi ci ëpp dañoo jaxasoo politicien ba mënatoo leen a xàmmee. Nee naa leen nag lii yàgg naa ko wax, nee naa leen ba nit yi diine ak politicien yi jaxasoo ba xàmmeetoo leen la àdduna yàqu. Demul loolu noonu bu njëkk. Bu njëkk nitu diine politicien gis ko sax day xaw a jafe, mais su fekkee ne yow yaay ñaan audience, yaay bëgg a jaxasoo ak ñoom, yaay bëgg a xamante ak ñoom, yaay bëgg a séqante ak ñoom, yaay bëgg a nangam, yaay bëgg a nangam, loolu mooy andi nag ay catastrophe ak garaawal yoo xam ne boo ko toppee mën naa dem ba jural loo xam ne danga naa su ma yëgal sax doo xam ni Sëñ Fallu. Moo li sëñ Bay Jaxate wax lu mat a bàyyi xel la. Loolu mu ne loo saytu saytu dem, loo saytu loo saytu dem ba ko mbaa sax loola dem bala yow. Sa jëf ji nag du la ba nga dem te doo ko ba demit. Waaw, jëf ji dong mooy loo xam ne du la ba nga dem te doo ko ba mu dem. Sëñ Fallu, su ko defee rek ñu xam ni ñun ñii di ay sénégalais, ñun ñii dëkk ci réew mii di Sénégal, mënuñu koo ba dem fenn, mënuñoo tuxu jëm fenn. Sénégal lañu am, fi la suñu maam dëkk, fi la suñu baay dëkk. Nañu xam ni réew la moo xam ni koo fi wax nangam ak nangam da nga ko yeb rek, ndax koo fi topp ay maam man ngeen ba jaxasoo, man ngeen ba bokk meen maam. Te sax damay faral di wax ni fii kenn la fi maam tuutut, ndax ku la xas si maam rek xaar ko fa aadama. Sëñ Fallu, ku la fi xas si maam xaar ko ci aadama rek. Moom daal ku la xas ne sa maam ak sama maam nangam nangam, moom daal buy tuddi maam bu mu àgg ci aadama rek. Waaw, bu àgg ci aadama rek ne ko dut ni ko du foofu, ndax yow yaa ma xasal ni bokkuñu maam. Aadama kay bu ko tudd moom, ku la fi xas si maam daal bu mu àgg ci aadama. Waaw, man maa la ko wax. Léegi nag su ko defee ñu amaat beneen jàngat ci mbokk mii ñu wax imaam Matar Gueye di imaam yi Jamra. Imaam, ñun dey dañ lay siifur di la topp saa su ne, ndax diine ji rek a ñu ñor. Félicité nañ la ba tàyyi itam ci ay jotaay yu baree baree bari.
Félicité na la ba tàyyi, mais nag ña ngi gis ngay def loo xam ni xamuñu loo jubluwaay, mu ngi bëgg a jaaxal. Imam Matar Gueye, ña ngi def loo nga ña ngi gis ngay def loo xam ni mu ngi bëgg a jaaxal imam, ndax dañoo gis ni réew mi bari na ay gone yu jàng am xam-xam, bëgg diina lool, bëgg nu mën a orienté réew mi, ñoo xam ne dara lu dul diina ñoru leen, lu dul lislaam ñoru leen, lu dul Sénégal jëm ca kanam ci diina ñoru leen. Ñooñee nag man imaam yaakaar naa ne soo ca mënta am ñoo xam ne da nga ànd ak ñoom ci membre Jamra ñuy liggéeyal askan ci diine, xanaa xool koo xam ni donte kenn du di jàngut mais amul teggin. Te ñun su ñu yaakaar Seexul Xadiim dafa wax ni xam-xam lu mu bari bari te ànd ak teggin du dara. Ñun loolu la Sëñ Tuubaa jàngal. Kon nag man imaam mënumaa gis nga jël ku ñuy wax Pawlish Mbaye dugal ko ci Jamra, mu jaaxal ñun ñëpp, waaye ñu ne tekk rek di xool ba xam. Démboo démb xaw barki démb ñu gisaat la nga jëlaat kii ñu Ahmed Cissé dugal ko ci Jamra. Loolu nag jaaxal nañu. Yan qualité nga leen dugalee ci Jamra ak lu tax nga dugalee ci Jamra ak ñoom, ndax ay royukaay la wala du ay royukaay? Su fekkee ay royukaay la, askan wi dugg ni ay royukaay la. Su fekkee du ay royukaay la, ñu ko wax. Kon Jamra man xamoon barki démb dafa mel ni bëgg a soppeeku léegi. Te ñun nag ñoo taxaw fii, lu ngeen nekk li may faral di wax rek, ànduñu ak kenn. Ku nekk ci dëgg ñu ne waaw kay, ku nekkul ci dëgg ñu ne déet. Ahmed Cissé moomu kara bi mu waxee ne war na séddale ay protect ci jàkka yi, ci jumaa yi, fii laa woo Babacar Mbuub direct, laa ko woo téléphone, waxtaan ceeg moom, ni ko ndax waxtaan nga ak waa Jamra, Imam Matar mu ma ni naa ko woo ni jokkoo ak ñoom. Ma ne ko lu mën a tee ngir nga àddu ci mbir moom Babacar Mbuub mi jiite sàmm ji koy mu man damaa gis Maam Matar doon ci wax, moo tax ñuy tekk ba xam. Kon ñun ñu ngi leen di saytu, ñu ngi leen di gëstu, mais nag ku ci nekk ci dëgg ñu ne waaw kay, ku ci nekku ci loi ñu ne déedéet. Mame Matar Gueye nag ñaar ñii nga dugal ci Jamra moom lu nu jaaxale ñu askan Sénégal, rawat na ku diine ñor, rawat na koo xam ne itam dara ñor la lu dul diine yi yoo xam ne sa picc lay doon ak askan woo xam ne askan wu mën a dund seen diine ak seen ngëm Yàlla ba dara lu leen mën a yàq seen imaan. Loolu la. Xam ngeen nag Pawlish Mbaye tey boo foo koy xool ci diine bari kii nitu diine la, foo ko mën a xool ba xam ne kii nag nitu diine la. Mbokk yi, kii kan la mën a taxaw ni ko bàyyi lii? Xanaa moom li muy def nga xam ne nga war a taxaw ni ko lii nga def bàyyi ko, du jëfi gor. Kuy takk ay jaaro fii, takk ay seen fii, takk nangam nangam, wat sama watin woo xam yow saasa da koo tere ak ya ngay wax ak ya ngay jëf, kooka da nga ko bu fekkee mënoo koo dindi bàyyi ko. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, fa zaalika ad'aful iimaan. Soo ko mënta dindi bàyyi ko mbiram, mais nag yootu ki nga ko yootu dugal ko ci Jamra jaaxal nañu. Lépp la dañoo tekk. Ñu gisaat nag nga jël Ahmed Cissé mi nga xam ne barki dem rek dégg naa vidéo boo xam ne wax ji bon jamu cay wax, nga xam ne li ñu war a wax ci biir néeg lay wax ci penc mi, donte ñi nga xam ne ay goyu leen ay waga boolan ñoo mooma yem jikko yem na ña ngi ci dégg muy wax, ñooñu ñëpp itam dégg na leen. Mbokk yi, kon fu mu toll nii ñu ngi bëgg a jaaxle jan diina lan yor. Bu fekkee diina jamaame yoroon daa wuute suñu diine ko xam. Te it imam Matar, dama laa dégg nga wax sa biir wax ni moom bi mu duggee rek daa daal di joxe 100 000. Man damaa bëgg daal, damaa mujj damaa jaaxle foofu tuuti nag ba déggee nga wax ni kii kat bu ñëpp melee ne moom ndax daa dugg ci rek ñu jox ko kartam ne mu jox ko 100 000. Loolu nga wax maa ko dégg. Léegi nag imam may xool ni bu fekkee yow 100 000 francs yooyu mu dugg ndax da nga koo naw lool, daane su fekkee ku dugg joxe lii day lii dina baax lool ci Jamra. Kon bu fekkee yéen alal ji doo nga la yitteel, tas leen ko mu jeex tàkk. Loolu samay wax la man. Su fekkee Jamra alal ji képp képp moo la yitteel, ku dugg jox la 1 million, ku dugg jox la nangam, kon yéen léegi business, affaire business, waaye du affaire diine. Nañu waxante dëgg. Mbir bu fekkee diine ko tax a jóg, ka ngay dugal da ngay xam mooy kan, fan la bokk, lu ko diine jaral, nangam ak nangam, fu mu jànge, nangam ak nangam, xool ba xam kii lan la mën a jariñ société bi, kii kan la mën a jubbanti, kii kan la mën a dugal ci diine ji, kii nangam, kii nangam, kii ndax nit mën naa def lu bon mu convaincre ko ba kooko bàyyi lu bon li muy def, nangam ak nangam. Imaam foofu la doon séeno, waaye séenowul la ci ku yëkkat 100 000 francs jox la nga naan lii mu dugal ci kees gi baax na bu ñëpp defee ni moom. Imaam arrête, imaam arrête, du noonu. May nutul soo sëñ Fallou.
أسلمت كلي له عبدا له أبدا بما يختار في مكثي وفي سفري له شكوري في دار
88 le 628 19 05, ñu ni doog a jot ci émission bi wala ñu ni doog a dab, ku bëgg a àddu ci émission bi, 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaq ila al xaq hatta atan yaqi, incha Allah rabbi. Sëñ Fallou may tus.
هذا البشارات بالآيات والسور يشهد بكوني عبد المحسن سوري.
وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بماض حي وصالة حرب. وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بماض حي وصالة حرب. وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته. وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته. به تواصلت في، به تواصلت في ليل وفي سحر. به.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar baax.
Dañoo siyaar bu baax Oustaz Mbaye.
Waaw, ku baax ko?
Fallou ñu ngi Touba Tawfekh.
Sëñ Fallou ñu ngi Touba Tawfekh. Ana waa Touba Tawfekh?
Ñoo fi, ñoo lay siyaar bu baax.
Alhamdulilah, Yàlla Yàlla nangu siyaar.
Te ñaan Yàlla yàggal la fi rek.
Amin def sëñ Touba, amin amin.
Waa wéral cër yi te leeral kàddu gi.
Amin amin amin.
Am na solo lool.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, man nag réew mi man damaa xaw a jaaxal fi mu toll nii man.
Wallaay ndeysaan.
Waaw wallaay jaaxal na ma lool ndax man daal damaa xam naa ne moom ñun bu ñu Yàlla toppoon moom.
Déedéet déedéet.
Maanaam raafal na jamono ji bu yàgg.
Ah.
Man ne bu ñu Yàlla toppoon raafal na jamono ji bu yàgg.
Ah, man de yéem na man de yëf fu mu doon dama bëgg a jaaxle man.
Man damaa xam ne kuréelu jamono googu ngay wax noonu ci laa bëgg a wax dama ndax damaa jàpp ne ak kuréel.
Ndeysaan ndeysaan, xam naa rek mu ñëw àggale li mu doon waxaat, lu am solo doon wax ci fële moom sëñ Fallou Dieng Touba Tawfekh. Fallou Dieng Touba Tawfekh, 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. Képp ku bëgg a àddu ci émission bi, seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta atan yaqi, incha Allah rabbi. Lu am solo doon wax. Xam nga réew mi doo xam foo jëm, moo tax wallaahi al asim yoon sallallahu alayhi wasallam kenn du moom, kenn du moom. Lii lépp dañ ko waxan, da ngeen àgg jamono joo xam ne képp ku ngëb sa diine, ku téye sa diine, day mel ni xalu sawara nga téye. Lii dañ ko waxewoon. Waaw, da ngeen àgg ci jamono joo xam ne ku téye sa diine day mel ni xalu sawara nga téye de. Waaw waaw, yakunu qaabiru ala diini kal qaabiru ala jamra. Waaw, képp ku ne ngacc sa diine téye ko ba dëgër këcc, yonent bi ne day mel ni aw xalu sawara nga téye. Waaw, waaye mu ne su boobaa nag diina day tumuranke lool, waaye texe ñeel na ñi tumuranke ànd ak diina, fa tuubaa li xuraba. Waaw, texe ñeel na ñi tumuranke ànd ak diina. Ñi tumuranke ànd ak diina mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne nañ leen xas ci diine, nañ leen ŋaañ ci diine, nañ leen wax lu ne ci diine, waaye ñu kott rek, kott diine rek. Ku leen ca xas yaa xam, ku leen ca bañ yaa xam, ku leen ca wax lu noonu yaa xam, ak koo mën a doon, ñoom ñu téye diine rek. Bisa ngi ñëw Yàlla dee leeral. Yonent bi ñooñu la ni texe ñeel na leen, fa tuubaa li xuraba la wax. Texe ñeel na ñi nga xam ne ëllëg bu diine dellu ci tumuraanke googu, ñoom dañu ànd ak diine rek kott ko, ni ko tarawlis, ni ko nëkkatum, ni ko katiw, ñu leen cay xas, di leen ca ŋàññi, di leen ca saaga, di leen ca wax lu ne, ñu téye diine rek ba ànd ak moom. Moo tax mu noon diine de bi muy commencé daa tumuraanke woon, waaye bu den dellu jamono joo xam ne diine day tumuranke tumuranke gorow gom tumuranke woon may doo commencé. Mbokk yi agsi nañ fa nag.
Si nañu fa laa wax. Kuréel yu bari yi ci réew mi, ànd nangam, sàmm ndonoy mag ñi, sàmm jikko yi, Jamra, nangam ak nangam ak yeneen i kuréel. Mais kuréel yooyu ni mu bari ci réew mi, yeneen yi ma mën tudd yu baree bari. Mais léegi nag kenn ku ci nekk da ngay jéem a def la la war. Ku ci def la la war rek ñu ne dina ànd ak yow. Laa waxaan mel mbokk ndeysaan, waaw, ma ne ko lefeeg yaa ngi ci la war rek may ànd ak yow. Bu ma la gisee nga teggu yoon rek ma détourné bàyyi la fële, topp ma li ma sama borom digal. Ko siiw la. Waaw, ma ne ko lii nga nekk rek lu baax la. Lefeeg ma gis yaa ngi ci rek baax na. Lefeeg nga dàdd yoon, ma ne ko boo jàddee yoon ni ma naa duute baaraam gaay laa naa duute baaraam bu soobee Yàlla. Waaw. Léegi nag amu réew bu ñu demee ba diine ja dañu koy foye, diine ja dañu koy caaxaane. Wax naa ko ba tay fii ni Alaaji Omar Fuuti Taal daana wax naa xaaral ma jóg xuloole ci lislaam, xaaral ma jóg xuloole ci lislaam, ndax lislaam amul ko xulool. Wax naa ko ba tay Alaaji Omar Fuuti Taal daana ko wax. Foofu lañ toll nag mbokk yi. Réew moo xam ne amul kenn kuy xuloo lislaam, kenn ku ne sa bopp la ñor, kenn ku ne say baay la ñor, kenn ku ne say maam la ñor, lislaam dara. Yow réew mi lan la Ahmed Cissé mën a jariñ lislaam ji ba nga di ko jël di ko nangam ak nangam ak nangam? Police may lan la mën a jariñ lislaam ji ba nga mën a jóg di ko nangam ak nangam? Ana ñeneen ñi? Tey boo gisee ñooñu ku ci taxawoon tey, ku ci taxaw ban éducation la mën a yor ba nga yow xool ko ba ni kii kat convaincre noo pour mën a jëf lu baax, wala convaincre noo pour ma bàyyi lu bon li ma doon def. Kan ci ñoom ñi ma tudd? Kenn ku ci nekk sa bopp la ñor. Bu dee kee am na kàddu gu éloquent, muy Ahmed Cissé, am na kàddu gu éloquent, jàng na communication, mën naa wax, yor na am njaayam mu muy jaay. Léegi nag ci loolu ci la lu wax jooju muy def, télévision yi di ko invité, site internet di ko invité, ci loolu ci lay jarle am njaayam, ndax la fa bëgg a wax maa ngi koy wax balaa daane ay kàddoom dee wax loolu muy jaay. Kooku kay bàyyi ko ak boppam, ginnaaw mënoo koo dindi. Police waxi nopp moom far benn am njàngam soriwul sax. Ñooñu lan leen mën a andil laa la wax diina ji ba nga di leen jël di leen jox ay carte ba pare. Li ma ci gën a naqari imaam nga ni kii dafa dugg rek joxe 100 000, loolu daal moo naqari. Kon man day mel ni wala tasur ayaati lay samanan qalila. Waay ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, sunu borom waxam na ko bu leen jël aaya Yàlla ko jaay ci njëggu dul dara. Sunu borom li mu andee gën foofu moo ëpp foofu doole. Bu leen jël aaya Yàlla yi di ko jaay ci njëggu dul dara. Bu leen jël aaya Yàlla yi di ko jaay ci njëggu dul dara. Alquran ëpp loolu doole, diine ëpp loolu doole, mag ñi ëpp loolu doole. Lan mooy 100 000 francs? Lan mooy 100 000 francs ba ngeen bëgg a jël suñu diine ji rek comme neex pasar pasaree nangam ak nangam? Mais kenn ku ne am nga sa gëm-gëm, kenn ku ne mën ngaa def la neex yaa xam. Mais nag moom koy jël di ko dugal ci kuréelu diine ni kii daa am loo bëgg mu jël ko ci réew mi. Est-ce que tey police ba day kuy génne ay taatam mu wala ne kii day génne ay taatam nañ ko jàpp? Est-ce que Ahmed Cissé day gis kuy wax waxi caga, wax ji bon ci mu woote ne kii warut a wax ci réew mi, est-ce que dina ko def? Waaw, kon ñooñu boo leen dugalee lan lan mën a jariñ Jamra? Lan lañ leen mën a jariñ? Ay mbokk yi, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Bu nu jaayante nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Xam naa ne kon nga may na tuuti son. Xam naa sax émission bi xam naa leemu jëm ci pang. Yaakaar naa ni bu minu jotee rek ñu daal di ko fa yamale te ñu ngi ci 42. Bu ko defee rek xam naa 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xam naa rek ñu ngi siyaar baax soxna Ndeye Ngom, daa mel ni moo wuutu sëñ Fallou ci toogaay bi. Macha Allah, tabarakallah, soxna Ndeye may tuuti son.
فقلت والقلب مني طيب برضا، فقلت والقلب مني
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Dafa mel ni déggante bi neexul. Xam naa rek su ma nee àdduwaat 88 628 19 05, 88 628 19 05, seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta atan yaqi incha allah rabbi moytu so.
بالآيات والصور نشهد بكوني عبد المحسن ورضا.
وأن يسلمني من كل ما.
Ah, jërëjëf soxna Ndeye Ngom, macha allah, tabarakallah. Xam naa rek dafa mel ni ña ngay doon jëm nag ci njëlbéenu émission ba. Su ko defee rek di wax rek nit ñi ni leen loolu ñu wax ñu am ci ab jàngat. Ba tey nag ku bëgg a ànd ak ñun mën nga ànd ci émission bu la neexee ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee itam soxna Ndeye Ngom, li ñu tëjee suñu émission tey incha allah tëju jàngat lay doon, jàngat ci weeru koor wi nga xam ne ci la nekk ba mu toll ci tàggatoo. Ñu def ci ay jàngat yu bari ak ndokkeel nag, jàngat ak ndokkeel yoo xam ni duñ mën a leeral yëpp, waaye ñu tënk ci rek ay jàngat yu ñu ci def yu am solo ak ay ndokkeel yoo xam ni mënta ñàkk. Mbokk yi nag weer waa ngi noonu, weer waa ngi noonu, ma ngay dem. Kenn ku ci ne yaa xool sa bopp, weer wii lu mu def ci yow. Wax naa ko fii bi mi doo dugg ci koor gi, képp koo xam ne daal woor nga ba weeru koor yi jeex, nga xool sa bopp, amul lenn lu mu yokk ci yow ci gën a bëgg sa boroom, gën a bëgg jaamu Yàlla, gën a xiir sa bopp ci Yàlla, gën a xiir sa bopp ci sunu borom subhaanahu wa taala, gën a def lu baax, gën a nangam, gën a nangam. Xoolaatal sa bopp. Salaamaaleykum. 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 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee rek képp koo xam ne weer wi, képp koo xam ne weer wi dem na te yóbbaaleelu la dara ci ay jëf yu baax, dara ci jëf yu tedd, dara ci nangam ak nangam, xoolaat sa bopp. Weer wi de ma ngi dem, te it bu del seetee déwén la, Yàlla nañ ko fekkaat déwén, te it Yàlla bu mu doon suñ mujj koor, Yàlla bu koor gii doon suñ mujj koor. Waaye itam mbokk yi, képp koo xam ne ngaa taxaw ni Yàlla weeru kooru jeex, Yàlla na weeru kooru jeex ba ma def li ma bëgg a def. Salaamaaleykum.
Waaw, Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ñu siyaar ba.
Moustapha Diop Touba Guédé la.
Alhamdulilah, ku baax kooku?
Moustapha Diop Touba Guédé.
Sëñ Moussa Diop mi ngi siyaar ba.
Ana ngi coono.
Ana waa Guédé?
Ñu ngi fi jàmm, ñu ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Man de li ma la doon wax du ma la ko noppee ka wax.
Ah.
Li ma la doon wax du ma la ko noppee ka wax.
Ndeysaan.
Yow daal.
Aha. Bismillah. Sëñ Moustapha. Ndeysaan, daa mel diggante ba xaw naa naqari. Xam naa rek su ma nee àdduwaat sëñ Moustapha Diop la fële ci Touba Guédé, ndeysaan, di ku baax, ku bëgg émission bi, ku bëgg émission bi, ku bëgg émission bi. Bala ñuy commencé sax dañuy faral di woo. Yal na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko ci Touba Guédé. Yal na ko Yàlla taxaw. Toujours day woo di ñaan rek, di ñaan rek, ndeysaan. Yal na ko Yàlla sàmm. Sëñ Moustapha Diop Touba Guédé. Su ko defee kenn ku ci ne ci ñun am na ñoo xam ne fii ma toll di wax ak yow ñu ngi yàkkamti weeru jeex ngir lan yu bon yi doon def bu ñu sañoon koor gi jeex ba dellu ca. Kon nag yow juróom ngay woor, maanaam nga di lekk ak naan ci weer rek benn la. Bu fekkee yow yu bon yi nga doon def bi ñu wóoragut yaa ngi yàkkamti koor gi jeex ba nga mën caa dellu, xoolaatal sa bopp, xoolaatal sa bopp. Mbokk yi, weeru koor damay faral di wax ni weer la woo xam day tàggat doomu aadama, li ñuy wax tajriba. Waaw, maanaam nit ki ci tàggat boppam, xool boppam nan la mën a jëme sunu borom, Nga xam ne bu weeru jeexee war ngaa li weeru def ci yow dalaa war a yóbbu déwén. Waaw, su weeru jeexee li weeru def ci yow dalaa war a yóbbu déwén, ci ay julli, ci ay naafila, ci ay koore ngatt nga, ci joxe sa alal, ci muñ natt bala dal, ci muñ nangu ab xiif, nangoo mar, dara du la mën a gaar, lépp loo dal nga delloo ko suñu borom subhaanahu wa taala, lépp nga jébbal ko Yàlla, di jëflanteeg jaam yi ci njekk ak ko rafetal te Yàlla rek tax, loo am bokkoog jaam yi. Loolu ci nga war di dox, di def lu baax, di daw lu bon, di dox ci loolu ba weeru koor del si waat déwén. Su boobaa li ma waxoon fii jamono yi ni doog a commencé koor gi ni ne su boobaa am nga benn sahaada, muy benn diplôme. Diplôme boobee dafa am nu koy signé. Diplôme boobu mooy sahaada taqwa, diplôme ragal Yàlla. Képp koo xam ne weeru koor yi jeex na ndeysaan te amoo diplôme boobu, war ngaa toog xoolal sa bopp. Mbokk yi, diplôme boobu moom la gaal Yàlla yi di wër, diplôme boobu moom la ñu jëm suñu borom di wër, diplôme boobu, diplôme boobu, diplôme boobu. Salaamaaleykum. Dafa mel ni rëccaat na. Diplôme boobu moo la mbooleem ñu jëm suñu borom subhaanahu wa taala di wër. Képp koo xam ne diplôme boobu fexe nga ba suñu borom tamponné la ko ni ah soxna Ndeye Ngom de am na sahaada taqwa. Waaw, am na benn diplôme bu ñuy wax diplôme ragal Yàlla. Diplôme boobee soxna Ndeye moom nga war a garder, garder ko, garder ko, garder ko, garder ko ba déwén. Mooy lan? Mooy moo lay orienté ci dootoo maa def lu bon, dootoo maa def lu nangam, dootoo maa def di ko mu lay jëfloo lu baax ngay mën a jëf, ci la sa xel di ne, ci la sa nangam ba nga mën a àggat déwén. Ok, kooku mooy ki Yàlla nangu kooram. Mais ki xam danaan suur korite képp, am na ñoo xam ne 30 jours, fanweeri fan suur korite ñoo nga màbb ko. Funtoo nii may wax nii, bu ngeen di seetaan télévision yi ak yenn ci média yi, commencé nañ di publicité nañ leen war a kore nangam ak nangam, waykat yi commencé kenn ku ne fa nga war a tëgg. Sénégal ban réew la? Réew moo xam ne li ngay jaamoo Yàlla ko néew, ndax ñoom weeru koor dong mooy sunu jaam Yàlla. Li ngay jaamu Yàlla ko néew néew, xanaa nga jéem koo sakkanal, waaye da ngay bàyyi ba ca fan bu mujj ba nag nga xam ne suur benn fuur gënu koo tedd, muy suur korite, ci bis yi gën a màgg la bokk. Ah, nga war a feete sa bis boobu ci sant Yàlla, Yàlla mi la fekkaloo am ñu fekkul woon, ñu fekke woon daawtu fekkul ren, nga waroon caa sant Yàlla, nga moyee ko Yàlla ca bis ba. Li nga defoon ci fanweeri fan yépp, xiif baag, mar baag, métit yaag, coono yaag, tàngaay waag, lépp màbbu na nag, nga demaat à zéro ci benn bis korite boobu. Nit ki day xool fi muy teg tànkam, day xool fi ngay jëf. Mënoo di jëf fanweeri fan muy métti ci yow, ngay muñ di xiif di mar di sikar di tudd Yàlla di jàngal xuraan di jàng xasaay, lu ne nga ne ca, ba benn fan ñëw ngeen commencé def seen yi ay di way tëgg barab sangam, ñee ngay tëgg ay grand théâtre, ñee ngay tëgg kem place, ñee ngay tëgg CICES, ñee ngay tëgg nangam ak nangam. Bu dee ci yeneen dëkk yi, ñee ngay tëgg stade sangam, ñee ngay tëgg stade sangam, ñee ngay tëgg yooyu. Dafa matam moyu. Waykat yi def ko mu mel ni liñ pertoon lépp ci weeru koor, ndax weeru koor yi ñoom kenn ku ne xam ne amuñu li leen gënal, ndax li duñ tëgg. Léegi nag liñ pertoon lépp ci fanweeri fan yi, ci bis boobu lañ ko bëgg a encaissé waat. Yéen li ko may képp ku fa dem rek yaa leen may loola. Bul liggéey sa fanweeri fan ba mat sëkk ci jaamu Yàlla di ko toj ci benn fan di ko rajax. Am ci ñoo xam ne ci bis boobu nag, bis boobu sax nag far benn dañ cay mooy Yàlla gu gën a rëy lool. Salaamaaleykum.
Ma ne la ma daan wax rek laa lay wax de.
Aha.
Yow daal nekkal ci dëgg, ku la ci fekk fekk la, ku ci ne fekkul nekkal ci dëgg, ndax muy mujj. Ndax fii ne ñooñu man ñooñu gaa yi wax ñooñu seen wax sax jërul wax. Seen wax sax jërul wax, seen wax jërul wax.
Ndeysaan.
Xam naa dëkk ngi leen di wax maanaam ku ci ënd ak yow. Ya bu guddee fan dana dem ba naan Oustaz Mbaye Ndiaye bu tey leen démb la ma waxoon na def, bu gàttee fan nag dana rëccu, dana rëccu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nekk ci dëgg rek, lépp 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 dëgg la ci.
Ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, baax na, baax na, Yàlla na ko yàgg te wér.
Amin tañ, amin tañ bokk, amin tañ bokk, amin. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha Diop, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax fële ca Touba Guédé. Ndeysaan, ku bëgg émission bi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, taxaw ko, ku baax te bëgg émission bi, ndeysaan, sëñ Moustapha Diop Touba Guédé. Su ko defee rek, kenn ku ci ne ci ñun, kenn ku ci ne na nga xool la ngay jëf, na nga xool la ngay jëf. Jëf dafa mat a bàyyi xel. Am na ci ñoo xam nag bu bis ba jotee la ma doon wax.
Mooy Yàlla ga gën a rëy moo lay def moom muy njaalo. Ndax gars yi bu leen fàtte ne bi koor gi jub see, kenn ko da ngaa envoyé sa ki nga nobanteel, ki nga bëgganteel, ni ko léegi rek message bi mooy message bi mooy dernier message bi nga xam ni ci la ñu war a tëjee kii bi, saison bi. Léegi nag message bi ñu koy ubbiwaate mooy suur korité. Suur korité ñu ubbiwaat nag kon message bi ñu ubbee saison bi. Anday saani gore mim réew te ñu ne lu baax lañ bëgg, ñu ne réew mi jàmm fi am du tàkk, réew mi Yàlla du fi indi mbas, réew mi Yàlla du fi anday saan yéen a gore, yéen a bëgg lu neex. Mim réew bu dee Yàlla du fi indi am réew mënuñuy mooy Yàlla te Yàlla du leen teg ay balaa. Benn réew laa wax mu Yàlla di mu réew ma nit ñi di mooy Yàlla te Yàlla du leen teg balaa amul. Amul kii fi tëdd, amul diwoo fi tëdd, amul maam sangam fi tëdd, ak maam mu fa mën a tëdd laa la wax. Mépp réew mu ni mooy Yàlla, Yàlla di xëy xëy andil leen balaa wala tiis boo xam ne ñoom ñëpp di dar seen gémmañ. Man maa la ko wax. Yàlla bu yëkkatee yaram bay dóor, ku naan déet moo amut, ku naan Yàlla bul dóor amut. Kon mbokk yi nañu xam ne réew mii la feek ñu mooy Yàlla liñ bëgg duñ ko am. Ay ñaf ay jafe-jafe rek ak ñaxtu rek ba kar ñu fi jóge. Ndax lan li ñu bëgg mën ñu koo am te mooy Yàlla mënta nekk. Fu mu toll suuru korité boo xoolan tey ñaata jigéen la góor di fanaanool yoo xam ne tëkkuñu leen, kenn xamu ko. Ñaata góor ñoo ci fanaanoo ki jigéen yoo xam ne seen jabar suuru korité. Ñaata jigéen itam ñoo ci fanaanoo góor ñoo xam ne seen jëkkër. Léegi nag loolu am bu amee cim réew mooy Yàlla jigéen ak góor moom daa mel ni léegi ruutul dara, daa mel ni léegi moom du dara. Léegi koo jot muy sa jabar, sëñ bay Jaxate wax ko bu yàgg, xaw ma Sëñ Musaa Ka. Waaw waaw, am na ko ci waxaat ñoom ñaar jamono ji góor ña jigéen ñi dañoo ci cantine, xaw ma nu ko ci waxee ci woon noonu. Waaw, di def leen neex rek, mel ni ay bëy, mel ni ay bëy. Koo jot muy sa jabar, koo ni dama laa romb, boo romb fii benn porte jigéen dafa nga bind fa dama laa, bu ñëwee mooy mottali bëgg moom moo koy bind. Dama laa rek ngay bind dem, bu ñëwee moom mooy bind bëgg. Fu ñuy mu def daje maam loo bind jigéen ñëw mottali, bu dee góor lu mu bind góor, bu dee jigéen lu mu bind góor ñëw mottali. Léegi mu am réew bu tolloo foofa ak mooy Yàlla ni fa gàññ, rawat na mooy Yàlla góor ak jigéen nga xam Yàlla mën na cee tukkal àddina. Dafa garaaw, dafa garaaw te defuñu ko muy dara. Fu mu toll jamono yi may am na ñoo xam ne seeni far ñoo leen di jëndal li ñuy sol ci korite gi, ñoo leen di xottil, ñoo leen ñaawal, waaye dañ koy fay kat. Lépp da nga koy fay ca bisu korite ba nga koy fay. Fay nga mooy fanaanoo yow ba fajar nga dem ñibbi, ma dem ñibbi. Fanaanoo yow ba fajar nga dem ñibbi, ma dem ñibbi. Sëriñ bu la dem fa dem mu ñaanal la gan ñaan. Benn mbokk ma sama ko wax ni ma damaa bëgg ku ma ñaanal ci nangam ak nangam nangam, man ko man dama ñaanal ko mooy Yàlla de, dama ñaanal ko mooy Yàlla de. Mu xool ma xool ko, mu ne garawal naa fi leen suwaat, man ko kon baax na, du ñëwaat. Am na ku ma ko ma wax ni ma yow doo mën a doo bokk sëriñ yi mën a ni Dakar. Man ko damaa tëppale wut, ay tappale laa doxut, doxuma ci tappale, ndax sama wërsëg sunu borom a ko yor, kenn yoru ko, Yàllaa ko yor. Waaw waaw, benn waay wax na ma ko ci Dakar ni ma mënoo bokk ci sëriñ si ne Dakar. Waaw, ndax fii ku fi ne da ngay dóor. Man ko Yàlla na ci Yàlla musal. Maam yu mel noonu moo bari ci réew mi, te dama faral Alxuraan ànd ak sobe. Bari waa nag koo xam ne sëriñ yoo sëriñ dee fa taxaw, ku ne dee la ñaanloo nangam ak nangam, fu ne dee fa dugg, dara mbiram yëpp day gën a tëju. Mu naa lu ma dal nangam, dara dalu la. Booy bàyyi sobe si Yàlla di indi xiiwal yi, man maa la ko wax. Boo sobe si rek bàyyi sobe si. Am na ko ma sa ñëw ci ku tedd ki ni ko damaa bëgg ci may yi, Sëñ Tuubaa ni ko bindal baatu may, mu bind ma miim ak yaa. Sëñ Tuubaa ni ko maas ko, mu maas ko, maas ko ak néeg, maas ko, maas ko ak néeg, maas ko ak damma, maas ko ak damma. Ah, bi mu ko maasee sëñ bi ni ko maasal yaa gi néeg, maas ko maas ko, mun ko loo, mun ko moy, mun ko dindi damma gi def ko fata, miim gi maasan damma mu dindi ko def ko fata, muy maas ko yet. Sëñ bi ni ko jàngal, mun ko may, mu ne ko booy bàyyi moy yi rek may yi di ñëw. Jeex na, booy bàyyi moy yi may yi di ñëw. Waaye mënoo sëñ bi jabari jàmbur joo gis fanaanoon, jàng boo gis yaakaar da ngaa war a tëdd ak moom, koo gis yaakaar da ngaa war a moy ak moom, fépp bépp barab bu ni mooyee Yàlla laa wax, man maa la ko wax, barab bu ni mooyee Yàlla wala kër gu ni mooyee Yàlla wala fu ni mooyee Yàlla day gën a arrière waaye dootu gën a avancé, man maa la ko wax. Moo tax mooy Yàlla lu garaaw rawata mooy Yàlla góor ak jigéen. Nit ñi nag moo tax da ngay tey sa rox sax di jooy looy nga def ko, ndax fu mu xamatoo foo jëm, da ngay jaaxle. Wax naa ko sama mbokk ma, sama waajur Sëriñ Bassirou Dieng, dama ko ne yéen fu ne ku leen ñëw rek ab dof la. Mu naa ma ne ko ku génnul, ku la ñëwul ab dof nga. Yéen ñi toog ci si roq yi génnu leen, ku génnul dem fenn. Wax naa ko Sëriñ Bassirou Dieng, wax naa ko. Mais booy génn looy nga gis Sëñ Tuubaa wax na ko bu yàgg ci aaxiru samaan, donte am nañu ne bindu xasida gi, waaye ak ku mën a bindu xasida gi, xasida gu am njariñ la. Haasa samaanu samaanu sukkooti wa samaanu lu suumi fil buyuti. Waxam na ko, jamono ji ñàkk jamonoy noppi la, téye sa gémmañ, bul wax.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne ak sax ci kër yi bañ a génn. Booy génn gis la naqari. Xam naa ni waxtu yi dem na te li la naqari lépp mënoo koo wax. Da ngay wax ba doo xam foo jëm. Réew mu tas na, jaxasoo na, nit ñi topp na àddina, topp alal ji, topp xaalis, mënatu koo muñ. Jigéen joo xam ne nga naan lu ma sol tey dama ko sol ëllëg. Pourquoi loo sol tey doo ko sol ëllëg? Sa yaay sëy na bañ ba sa baay gaañu, wala sa yaay sëy na ba nga judd, sa mag judd, sa rakk judd, kaneen ak kaneen judd, sa yaay ñaari tiisa wala ñetti tiisa la yor, te mus koo jàmbat, mus koo nangam ak nangam. Yow nga judd barki démb ni yére ma sol tey dama ko sol suba. Pourquoi doo ko sol suba? Lan mooy ay yére? Lan mooy nangam ak nangam? Boo amul laal jàmbat, boo amul nangam jàmbat, loo amul jàmbat. Jigéen du dunde noonu. Yow ko góor kee tam nga nekk ku yambar, ñàkk fula nga di kekkantoo ki jigéen ak looy nga di ko def. Góor di am fula ci am. Doo xam foo jëm réew mi, doo xam looy wax. Nañu xoolaat fa sun maam ya jaar, sun baay ya jaar, fu ñu jéem faa teg sun tànk, jéem a doxal sun société bii, jéem a xool lu baax li mag ñi nekk ñu nekk ca. Bu ëllëgee bu ñu faatee Yàlla mën noo yërëm. Mais mënuñu di dox ci mbon, di ko wax lu ñu neex def, lu ñu neex wax, te yaakaar bu ñu faatoo Yàlla jéggal. Buñ ko defee li ñu yaakaar dara, Yàlla dara safu ko laa wax, dara safu ko. Nañu ko xam. Di tëjee ci émission bi rek ci njàngat yooyu ma la waxoon, soxna Ndey, ci di jaajëfal baax a baax Sëriñ Fallou Mbacke. Sëriñ Fallou Mbacke miy jiite jumaa yi Tuubaa yi, soxna Ndey, ñu ngi koy jaajëfal baax. Nawaafili man xawma ko, moom it xawma, musuma ko gis, ci image rek laa ko gis. Waaye damaa gis ni njàngum Alxuraan mii muy jàng ci jumaa ji, naafile googu muy def dafa am solo, soxna Ndey. Nit ñi li am solo dañ ko du wax, topp ci la amul solo nag di filmoo ko, caméra ka yuuxoo ka jëm fu leen neex. Li am solo dëgg-dëgg nag ñor Sëriñ Tuubaa duñ ko wax. Naafile gii sëñ Fallou Mbàkke def ci jumaa yi Tuubaa, képp ku bëgg lu baax war ko bëgg. Neex na bu doon gis sëñ Tuubaa ci saayir nii ci bët dee ci bëgg de, te fa mu nekk ma ngi koy yëg te ma ngi koy gis. Kon Sëriñ Fallou Mbàkke mi doon jiite naafile yi ci Tuubaa, sëñ Fallou gàcce ngalaama, gàcce ngalaamaa yow. Waaw, Yàlla la Yàlla taxaw, Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla la Yàlla aar. Njàng mi neex na, njàng mi dëggu na, aw na ci yoon. Soxna Ndey, xam nga ne kër aljuma la jeexal kaamil bi, aljuma bii passé la jeexal kaamil bi. An lay xara ba suba sa ci guddi googu la jeexal kaamil Alxuraan bi doon naafila. Kon sëñ Fallou gàcce nga laa maa yow. Loolu am njàngat lañ ci def ci njàng mu neex mi, njàng mi ni mu ndax jàng liy jóge ci xol, ci xol rek lay dellu. Waaye liy jóge ci image nii ci kii kooku ci nit ñi rek lay, waaye liy jóge ci xol lay dellu ci xol. Waaw, naafila Jumaay Tuubaa, képp koo xam ne bëgg nga Alxuraan wala nga bëgg Alxuraan ju dëggu taneex, boo ko dégloo rek il faut sa xel dem ci Seexul Xadiim ak Alxuraanu Karim, sa xel dem ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak Alxuraanu Karim, waaye sa xel dem ci sahaaba yi ak mag ñi toppal seen Tuubaa ak Alxuraanu Karim. Macha Allah, Seex Mamadou Fadal Mbàkke mi doon jiite fii ci Jumaay Tuubaa, jërëjëf sëñ Fallu. Waaye soxna Ndey, ñuy ndokkeel Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Abdou Khadre, Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Abdou Khadre, moom itam nañ koy gis ndeysaan ak naafilaam alquran ji set joo xam ni maa ngi seetaan benn image sam boo xam day leer kii nekkatu fi, boo xam ni dëgg day leer kii mujj na bii maam bii ay bi mu nekk bii ay bi gaa yi ne nii ñi muy naafila sax bii ay bi ne romb na foofa moom. Allahu akbar, gaa yi Yàlla yaa ngokk. Sëñ Moustapha Moussa Abdou Khadre ña ngi koy jaajëfal ci naafila gu am solo gii muy jiite at mu ne, moom itam ci njàng mu dëggu mi, njàng mu leer mi, njàng mi nga xam ne ku ko dégg te alquran ñor di nga xam ne kii macha Allah. Jërëjëf Cheikh Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, yal na la Yàlla sàmm yow itam, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla jàppale, barke Cheikhul Khadim, Yàlla nga fi yàgg sëñ Moustapha Abdoul Khadir. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci njàngam mu am solo moom itam ñu ngi koy ndokkeel baax a baax a baax. Maa ngi dégg ndeysaan Baye Lamine Diop di ko wax naa ko 40 at nga di ko jiite. Ay Yàlla gën a yàgg, Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na gën a yàgg, barke Seexul Xadim, moom sëñ Moustapha Mbacké Cheikh Abdou Khadre. Waaye noonu itam la ñuy jaajëfale ku ci mel nii Serigne Moustapha Saliou, moom itam gis naa ay imaasam ci moom, ay naafilam, moom itam macha Allah ñu ngi ko jaajëfal di ko ñaane Yàlla mu gën fee yàgg ci jiite googu mu doon jiite, moom itam ci njàng mu leer mi ak njàng mu dëggu mi te ànd ak xam-xam bu leer. Soxna Ndey, gaa yi Yàlla yaa ngoogu, maam alquran amul lenn lu nit di man di tol ba di ko dépassé, amul no amul benn daraja booy am laa ba war a dépassé di jiite nit ñi topp sa ginnaaw ngay jàng alquran ca kaw, amul.
Kon ñi Yàlla dogal ñi nekk sëti Seexul Xadiim tegu caw yoon di jàng alxuraan ju leer nañ ñi, askan wi topp leen ne seen gaaw di leen déglu, ñu nga mën a ki topp sa ginnaaw xam ne kii nekk na ci beneen dimension. Non, loolu la leen la soxna Ndey, yal leen Yàlla jàppale. Ak mbooleem nag sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñu ngi doon naafila noonu ci koor gi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ak mbooleem nag taalibe Seexul Xadiim yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ak ci bitim réew ñëpp te doon naafile naafile yu am solo yooyu ci jàkka yi jumaa yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Noonu rek la, ku ne ca yoonoo daal ne ca foofu la Seexul Xadiim bëgg, ku ne ci la ne rek yaa xam Sëñ Tuubaa nekkul foofu. Gàcce nga laa maa ñooñu. Waaye soxna Ndey, di jaajëfal bu baax nag, di jaajëfal ci bi ñu defee suñuy jàngat ba tey ñii nga xam ni ñooy daaira Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah damay faral di wax ni ñaar ñii moom ku dox ña ngi dox, ku doxul ña ngi dox, muy Baay Faal yi ak Hizbut Tarqiyyah. Ku dox yaa xam ñoom ña ngi dox, ku doxul yaa xam waaye ñoom ña ngi dox. Nii ñuy doxee bu Sëñ Tuubaa yoon du soppi doxin, Baay Faal yi ak Hizbut Tarqiyyah nii ñuy doxee bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du soppi doxin. Gàcce nga laa maa yéen laa wax, man maa ko wax. Waaw, léeg-léeg sax man yoon yi ñoom rek ñoo fi dox nag, léeg-léeg sax ma aaj di ko may ñoom dong nga fi dox doxin wi ñu bëgg. Waaw, Hizbut Tarqiyyah gàcce nga laa maa yéen, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla taxaw di jiital siyaaru Serigne Youssou Diop. Waaw, xaw ma ko xaw ma nag, waaye man ku nekk ci teeru Sëñ Tuubaa bi rek te ma gis say mbir mu baax rek, il faut mu jaajëfal la. Waaw, Yàlla ko Yàlla dëgëral, Yàlla ko Yàlla kartanal ba lii mu jiite sunu borom defal ko ci lu kawe njortam, moo ñi mu jiite ñëpp nag. Nii ngeen di wettilee Seex Mamadou Mountakha ci kër Sëñ Tuubaa gi, Sëñ Tuubaa bég na ci, man maa ko wax. Waaw, nii ngeen di wettilee ci weeru koor wi ne Sëriñ Tuubaa Seex Muntaxa, nii ngeen koy wettilee ci kër Sëñ Tuubaa gii ci jumaa ji, Sëñ Tuubaa bég na ci loolu. Njàngum xasaayit mu leer naññ, am fasaxa, ànd ak neex woo xam ni macha Allah, Yàlla na Yàlla fay yéen waa Hizbut Tarqiyyah. Waaye noonu itam la ñuy jaajëfale suñu mbokk Baay Faal yi. Allahu akbar. Wa yut'imuuna attaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Waaw, wa yut'imuuna attaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Baay Faal yaa ngoog. Allahu akbar. Kenn du ñoom, kenn du ñoom, lu ñu am joxe, alxuraan a ko wax. Wa yut'imuuna attaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yàlla na Yàlla fay yéen itam suñu mbokk Baay Faal yi. Kon ñii laa noonu mënuma leen a bañ a sant ci jeexantal koor gi, ndax yaakaar émission bi mooy émission bi mujj ci koor gi, incha Allah sama émission man yaakaar naa ko bi mujj ci koor gi. Kon il faut ma sant jàngat yi ma def ci weeru koor gi, il faut ma sant ñi nga xam ne maa gis seenu doxin macha Allah fa tabarakallah ci koor gi. Waaye nag ki nga xam cant gépp ci moom la war a dellu, cant gépp moo ko moom, muy ak Seex Muhammadina Muntaxa. Du ñii dama ko yàgg wax te du ma denc di ko wax. Sëñ Muntaxa laa wax, gisuma moroomam fii, maa ko wax, man maa ko wax laa wax. Képp ku mën a dajale li sëñ Muntaxa dajale ci ngërëm dajale ko, amut. Ngërëmal Seex Mamadou Fadal, ngërëmal Seex Saalihu, ngërëmal Seex Abdou Ahad, ngërëmal Seex Maodo Mourtala, ku koy dajale fii? Sëñ Muntaxa lu waaye def lu ñaanoo ko mu gën fee yàgg te ànd ak wér, defoo loo war. Wax jee ba rek coow li rek, nañu ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a ànd ak wér moom sëñ Muntaxa, Seex Maodo Muntaxa Mbàkke. Nañu koy fasal ci suñuy dog, nañu koy fasal ci suñuy waqaf, nañu koy fasal ci suñuy lawraat, di ko ñaanal Yàlla mu gën fee yàgg. Waaw, lu leer laa la wax nag. La sëñ ma Baye Lamine Diop waxan ca ba way sëñ Abdou Xaadar nit ñi ko xam neenan ba muy ndawit nii la meloon, waaye sëñ Muntaxa ña ko xam neenan ba muy ndawit nii la meloon. Waaw, kenn du moom, Yàlla fi gën a yàgg. Li ma koy faral di wax rek ni ko fadum waari sa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muaafan jaabiral asri bil asri. Yàlla ko Yàlla bil kasri, Yàlla ko Yàlla def ci yow Seex Madu Muntaxa. Di siyaar ñëpp nag, soxna Ndey, mbooleem ku ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi, ci bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, bàyyiwuñu kenn. Di jiite ci siyaar bi waa Touba Firdawsi, muy sama quartier, maa ngi leen di siyaar lu baree baree bare, di leen ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm leen, aar leen, taxaw leen. Di ca jiital Serigne Moussa Ndiaye nekk foofu délégué quartier, mu tegal ñu siyaar bi ci loxo Serigne Dame Sall di suñu wóllëre foofa, mu tegal ci loxo Serigne Baye Alla Ndiaye Sëriñ Daam Calaw, waaye itam soxna Sala Camara ak sëñ Pape Senghor, waaye itam mu jàllale na ko ci loxol soxna Say Jabaay, sëñ Abdou Mbuub, maire Ndiaye, soxna Ami Diaw, waaye itam soxna Mati Ndiaye. Di siyaar baax a baax itam soxna Ami Diagne, soxna Yone Ndiaye, soxna Gay Fam, soxna Fatma Loum, sëñ Abdou Thiaw, sëñ Talla Mbeng, sëñ Talla Seck, sëñ Mbërgo Ndiaye ak mboolem ku yeew foofu Touba Firdawsi rek. Soxna Nday Sila, maa ngi ko siyaar baax a baax. Soxna Nday Sila sa tooma la. Soxna Nday Sila maa ngi ko siyaar baax, mooy itam foofu ci Touba Firdawsi ak mboolem ku yeew Touba Firdawsi booy ba kenn. Sama yaa Seyda boobu nekk foofu ci Touba Firdawsi, mooy maa ngi ko siyaar lu bare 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 bari. Waaye itam di siyaar nag waa teen maam Seex sëñ Moussa Sila, waaw, Mbusoobe, sëñ Moussa Sila, maa ngi ko siyaar baax a baax a baax a baax foofu ci Mbusoobe ak soxnaam soxna Fatim Ñas ak mboolem rek ñu yeewoo Touba Mbusoobe gi ñëpp. Waaye noonu laay siyaar baax a baax itam ku ci mel ni sëñ Maguette Saw foofu ci Touba Mbusoobe, ndeysaan kuy bàyyi xel émission bi la, Yàlla ko Yàlla sàmm aar taxaw ko. Waaye noonu itam lay siyaar baax a baax nag waa fële teenu maam Seex, soxna Caane Ka ak soxna Fatma Ka, du leen fàtte mukk. Waaye noonu lay siyaar baax a baax a baax waa penc Baay Wàdd, ku ci mel ni itam soxna Nuuxa Ñang, soxna Yaaram Ñang, waaye ku ci mel ni itam soxna Faati Guèye. Waaye itam di siyaar baax Sëriñ Ibrahima Bakum yore foofu bitik, waaye Baye Mbay yore foofu bitik ci penc Baay Wàdd. Waaye noonu lay siyaar sëñ Badoka ak soxnaam soxna Panka. Waaye noonu itam lay siyaar bu baax a baax a baax sëñ Bilal Ka sama nijaay ak sëriñ Mori Ka, sëñ Daawda Ka sama nijaay ak mboolem rek ñi yeewoo foofu ci xayra. Soxna Ayda Ñang ña ngi ko siyaar baax a baax moom itam, di siyaar képp koo xam yaa ngi di bàyyi xel foofu ci xayra rek ak koo mën a doon. Sama nijaay sëriñ Mbàkke Ka moom itam ñoo ngi ko siyaar baax a baax a baax. Baye Muudu Ka sama goro, siyaar naa la baax a baax. Di siyaar rek mboolem ko yeewoo foofu ci Touba xayra, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar lu bare bari. Di siyaar baax a baax sëriñ Xaadim ko borom Daaru Moxti Baas, di leen fàttaliwaat rek otom boobu ñu jël biig ci guddi, di ñaan Yàlla képp koo gis, képp koo gis ngir jëm Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nga dimbali nu ci rek foo ko mën di gisa daal. Benn L200 la, xam naa ni boo xam ni L200 bu bees la, boo xam ni képp koo xam ne gis nga ko rek, ginnaaw gi boo xoolee dafa dañ ko dafa am amul mbaar, ginnaaw gi amul mbaar, amul mbaar, dafa kii noonu rek ñu def ci lu mel ni ay baaraas noonu, baaraas weñ yoo xam ni amul mbaar, ndax loolu mooy tax mu mën a sëf bagage yi, nga bagage yi baas moom fa tabarakallah. Oto boobu daal ñu ngi ñaan Yàlla képp koo gis nga dimbali ci, dugal nañ ko ci groupe bi bari itam, képp koo xam ne gis nga ko daal ngir jëmmi Serigne Touba nag jàppale lu bare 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 bari ba mu feeñ bii ci guddi leen ko jël. Di siyaar rek mboolem koo xam ne rek joxoon naa numéro bi, koo xam numéro bi 76 333 32 26, ko gis boo wootee foofu rek incha allah, 76 333 32 26, wala nga woote suñ numéro ba tey 76 397 75 60, 76 397 75 60. Ko gis tam boo wootee suñ numéro incha allah rabbi. Bu ko defee rek di siyaar nag waa marché Darou Manaan ñoom ñëpp, bayuma kenn. Di siyaar itam sama mbokk jaaykati yére yooyu ne ci marché Darou Manaan, maa ngi siyaar lu bare bari. Waaye di siyaar itam waa Sëriñ Ablaye Ba, ñu ngi ko siyaar bala ca Boofel ak suñ mbokk ma la ca Touba garage bu bees ba, ñu ngi ko siyaar baax a baax, ak suñ mbokk ma la ca héliport ba, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar lu bare bari. Ku ci mel ni Baye Ndiaga Diop te garage bu bees ba, dégg ñu démb ñu ngi ko dégg muy dugg seen émission bi, moo doon dugg rek naa kii technicien yi, xaw ma nu ko ci waxee, Baye Ndiaga Diop to soppee technicien yi, waaw, garage bu bees bi lay foofu lay jaaye, moo ko sëñ Mbàkke samay xarit lan yàgg nañ lool, moom Baye Ndiaga Diop moom moo ko sëñ Mbàkke Fall, ñu ngi lay siyaar lu bare bari, ñu ngi ci garage bu bees bi. Di siyaar rek mboolem ku ñu bàyyi xel ak foo mën di nekk daal, ñu ngi lay siyaar. Di siyaar waa kër gi yëpp, di jël siyaar bi ak lépp di ko teg ci loxol Baye Cheikh Gayri Diall, mu jàlleel ko ci mbooleem rek ku yeewoo ci kër gi, di ko teg ci loxol Oustaz Diagne Faye moom itam mu jàllale ko ci mbooleem asaate si ne ci kër gi yëpp rek incha allah rabbi. Di siyaar nag kilifa kër gi Sëriñ Mahabou Diop Thiat, di ko ñaan Yàlla mu sàmm ko, aar ko, taxaw ko bi jëy Seydi Wujud, Yàlla may ko li mu bëgg kër gi àgg ni suñu borom kartanal ko ba man fa àggale kër gi ak mbooleem ñu ngi ko seqal ñëpp rek. Di ko siyaar lu baree bari. Di wax yaa Seyda nag bi ma daan toog ak technique bi namu naa ko lool de, yaa Seyda Xuja, namu nañ la koor gee la nëbbe nii, macha allah fa tabarakallah, ñu ngi lay siyaar lu baree bari.
Soxna Xuja di sant baax sëñ Fallou sama jamaale, yaakaar naa ni jam naa ko ak soxna Ndey, gaa yëpp wax nañ ko de, jam naa ko, ñi ëpp boo wax nañ ko, donte moom du nangu. Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko ndeysaan moom sëñ Fallou moomu may ko wér. Waaye noonu itam lay siyaare soxna Ndey Ngom mi nga xam ne moom itam moo nekk ci technique bi, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala jàppale ko, sàmm ko, def ko mu nekk mag te nekk magum lislaam, barke Seexul Xadiim. Waaye noonu itam lay siyaare sëñ Moussa Thiam nga xam ni am na émission bu ñu fi ànd di def, mooy émission lislaam ak jamono, di ko jaajëfal baax moom sëñ Moussa Thiam, moom moo fi nekkal toujours rek damay dégg ba sëñ Fallou maa fi nekkal oustaz. Yàlla ko Yàlla sàmm moom sëñ Moussa Thiam moom. Waaye noonu itam laay siyaare rek soxna Awa Sow nekk fii ci buntu rajo bi jàkkaarloog ñun, ñu koy siyaar baax a baax a baax a baax, di siyaar ku ñu doon bàyyi xel. Di tëye sama siyaar nag ci sama waa ji nga xam ni mënuma koo bañ a siyaar, di sama xarit, di sama baay, di sama wëllëre, di sama lépp, muy Serigne Bassirou Dieng. Serigne Bassirou Dieng maa ngi lay siyaar lu bëree bëree bëri ca Touba Darou Khoudoss. Sama waajur la, sama sëriñ la, sama xarit la.